Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey nag mu yemook épisode 29 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Malika moom nag dafa mer gannaaw bi nga xamee ni rek gis na Mazib ak Ami daal di nekk temps bu yàgg yàgg. Loolu nag tax na rek mu daal di mer, ñëw nag bëgg a xuloo ak ki nga xam ni moo di Mazib. Waaye comme à chaque fois rek ni ko Mazib di defee, wanati na ni kilifa la, te it nag waneeti na ni nit boo nekkee ak moom da nga koy tane ci fenn fi, rawatina ci góor ak jigéen. Ndax su fekkoon ni que nu Malika ñëwee rek mu daal di ko si fekk si, ni ko noon tey jii ci xuloo ak xiiroo ak ŋaayoo ci la ñuy dëkk. Waaye à chaque fois Mazib da koy won ni moom moo ko am na lu mu ko tanee, te it nag moom mi ngi ko koy won, ndax du ko fen benn yoon, dëgg bi la koy wax, nëbbatuwul ci ak moom benn yoon. Lépp lu mu ko laaj, dëgg ba la koy tontu. Te Olof Njaay day wax nag naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Kon bu fekkoon ni que day indi ci digganteem ay loo xam ni wax wax lu dul noonu la, ni ko noon yaakaar naa seen diggante jeex na bu yàgg. Ñu jàll ci Lamine. Lamine nag moom, gannaaw bi mu nangoo rek daal di may baat ki nga xam ni moo di May, nangul na ko ba noppi nag merewu ko ca benn yoon. Mu mel ni Lamine moom it ku compréhensif la, ndax moom xam na bu baax a baax li nga xam ni moom la bu May bëggee dara rek da ciy dem ba jeex, te nag tànk amu ko du nekk ci jàmm. Ba tax nag ki nga xam ni moo di Lamine, donte décision bi métti na ko, waaye xam na ni mooy li gën. Ki nga xam ni nag moo di May moom def na test de grossesse ba mu gis que ni dafa ëmb. Mu mel ni kon ñoom ñaar seen diggante jeexagul, donte nag mayante baat am na fa. Ñu jàll ci Mamadou Lamine ba tey. Moom nag ndeke lépp lu mu def stratégie la ngir rek mën a reconquérir ki nga xam ni moo di May, ndax xalaatul di ko bàyyi di ko ñàkk, ndax xam na ni May mooy jigéen bi nga xam ni moo gën ci moom. Loolu nag tax na muy conseiller Mazib itam ngir mu def ni moom, te mooy rek mu fexe daal di reconquérir ki nga xam ni moo di Amileya, ndax moom moo gën ci moom. Mu mel ni kon Mamadou Lamine xel la utiliser foofu, ndax xam na ni su fi nekkoon di xëccoo ak May, di xiiroo ak moom, di ŋaayoo, ni ko noonu duñ mës a juboo. Waaye nag stratégie bi mu def ngir rek ki nga xam ni moo di May jàpp ni mu bañ koo finnaal ci dara, loolu mooy gën a yombal bu ko bëggee rek daal di reconquérir. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni mère Aïda moom nag moo ngi conseiller Malika ngir rek mu jàpp sëyam bu baax a baax, te nag xamal na ko ni ko bu amee doom ak ki nga xam ni moo di Abdou Mazib dina ko moom ba faawu, te moom xalaatul benn yoon que ni Abdou Mazib ak Amileya dinañu dellu. Maanaam dafa rek daal di dalal xelu ki nga xam ni moo di Malika. Waaye loolu nag yaakaar naa ni rek du doy Malika, ndax Malika moom nekk na koo xam ni à chaque fois rek moom day mer ci ki nga xam ni moo di Ami, mënu koo supporter benn yoon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni parent wu May ak Lamine yi ñoom ñëpp nag ñoom dafa mel ni dañoo complot ngir rek May ak Lamine daal di nekkaat, ndax xam nañu ni seen décision bi ñu jël ñoom ñaar ñëpp nekkut li gën ci ñoom, ndax ba tey ku ci nekk da ngaa bëgg sa morom. Ba tax nag ñoo ngi def lu ñu mën ngir rek boolewaat leen ngir ñu nekk ci benn kër. Nga xam ni kon bu ñu nekkee ci benn kër faaw rek dinañu daal di mën a sëyaat, ndax ñaar ñu bëggante moom bu ñuy gisante rek bu yàggee li nga xam ne moo doon nelaw si ñoom léppay yeewuwaat. Mu mel ni kon mag ñi ñoom ñu utiliser nañ foofu noonu xel bi nga xam ni ëppee nañ ko xale yi, te nag suñ ko defee yaakaar naa ni rek dina réussir. Ñu jàll ci Boris. Moom nag sonnul benn yoon, tàyyiwul benn yoon, ndax donte heure bu nekkee ak heure bu conquérir Ndeye Marie, Ndeye Marie daal di koy bàyyi dem ci keneen, terewul rek moom ba tey mu daal di jàpp rek tëw a bàyyi. Waaye comme li ñuy wax rek, xëcc bu dogul daal di si wala mu yendoo teng-tengi. Tey jii nag ki nga xam ni moo di Ndeye Marie nangu na nekk ak moom, muy loo xam ni rêve bu Boris amoon bu yàgg yàgg la. Ndeye Marie nag tey def na le bon choix, ndax yaakaar naa nit da ngaa war a xool ki nga xam ni moom moo la bëgg, te nag góor ji ko topp yëpp mun nañ ne Boris moom moo ko ci bëgg rek tey Yàlla tax. Ñu jàll ci Anita. Anita nag dafa ñëw daal di seet si Jibo. Te Anita nag moom mel na ni day sagu, waaye ku bëgg ki nga xam ni moo di Bassirou la, ndax bi Jibo ñëwee ba tey nekkatul si jàmm, ndax jàpp na ni Jibo dafa ñëwaat ngir daal di nekk ak Bassirou. Mu mel ni nag loolu la taxaw temm ne du fi amee, ndax moom rek moom moo war a nekk ak ki nga xam ni moo di Bassirou. Waaye Anita, ki nga xam ni moo di Jibo, nga xam ni moom ñëpp xam nañ ni mu mel, tontu na ko tontu boo xamante que ni wàññi na ko. Ñoom ñaar ku ci nekk nag di def bataille psychologique ci sa morom ngir rek sa morom daal di ngir rek nga wàññi sa morom. Mu mel ni kon ñoom ñaar du yomb benn yoon. Waaye Anita nekk na ko xam ne itam sagu moo ko sonal, ndax biñ ko bëggee may Bassirou dafa bañ. Ñu jàll ci Bàcci Masamba. Moom nag lépp lu mu bëgg moo ngi koy am ci Abu Kebe. Instant yi nii ay preuve am la yor, Xamal lu bari ki nga xam ni moo di Abou Kébé, ba tax nag moom mu daal di koy utiliser ci ni mu ko neexee. Te lépp loo xam ni bëgg na koo xam rek ci entourage Abou Kébé wala ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéeyal Abou Kébé, mi ngi koy xam. Loolu lépp nag ngir rek daal di daaneel ki nga xam ni moo di Abou Kébé. Ñu des si moom ba tey, Bathie Massamba, ngir jeexal. Mu mel ni am na lu muy nëbb loo xam ni kenn xamu ko, waaye may mi nga xam ni moom dafa muus, bi mu ñëwee ci kër gi am na lu mu soupçonné, te nag loolu dina tax rek mu daal di koy topp wala mu am tuuti rek xel ñaar ci ki nga xam ni moo di Bathie Massamba, ndax ku ko xool xool comportement am xam ni am na bu baax a baax lu muy nëbb. Kon boo ko internet di ñu topp leen si yeneen épisode yi, waaye laata boobu wooyee leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte ba si cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.